بصرى لنا قد آتانا الجود والكرم لما استلت علينا الأسر الحرم. أصنع متابا مع الخفرات في رجب ونرتجي في البواقي رود من حريم.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziar bu baax a baax, di jiital ci nuyu ak ziar yi Sëriñ Cheikh Sidil Mokhtar Mbacke, di ko ñaanal mu yàgg fi te amug wér, di ñaanal suñu wasila Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke, suñu borom bàyyi ko fi te may ko wér, ba yéene ji mu am ci àggale liggéeyu waajuram wa, suñu borom defal ko na mu ko bëggee, te mu naal ay naali boppam te ñu ànd ko ak moom. Boo ñu gisee fii nag ak jotaay bi mel nii, ngeen xam ni ndigal dafa jugeeti ci Sëriñ Cheikh moom Sëriñ Saalihu, wàcc ci dongay tarbiya yi, mu jëm ci mbooleem jullit ak mbooleem mbokki taalibe. Xelkom la ñu jëm, moom la ñu woote. Xelkom nag ñoo ngi ko jàpp le 22 décembre bii ñu nekk, incha allahu rabbi. Su ko defee rek kon xam naa dañuy jox jëwriñ Sëriñ Abdou Ndiaye, moom mooy wax ci kàddu sëriñ bi ak kàddu Ndakaar ak lu ko wër.
Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di siyaar te di leen jottali ndigalul Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke, yàlla na fi yàgg te wér. Muy ndigal li nga xam ne baaxoo nañu koo digal, mu yeesalaat ñu ko ñun donga yi ak soppi yi ak jullit yi yëpp. Moom nag danañu saa bu ñu digalee dara nañ am pas-pasub def ko te yëgle ko, bu boobaa ko Yàlla nammal ci moom ak jub dana ko gindi ngir mu ànd ko ak ñun. Nee nañu tamit sëriñ bu mat sëriñ du digal ay taalibeem lu dul luñ man, ndax kilifa gu mat kilifa bu digalee kam yilif lu mu mënut day mel ni da koo bëggal gàcc te bëggaluñu lu dul njariñ. Kon ñoo xam ne lam ñu digal suñ njariñul bopp képp la. Xel koom lañ jëm. Yàlla nag daa wax yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam ne ko innahu la zikrun lakka wala xawmik. Kon sëriñ bi lim moom di ko sàmm ni mu ko waree nu ko raw lañu la ñun ñi am ci sëriñ bi sàmm loolu ak bokk kook moom war. Li ñuy woote rek du dara lu dul Xelkom lañ jëm. Dañuy jëm nag Daaru Xuddoos, dëgmal Daaru Sakoor, Tuubaa Xelkom, jëm Daaru Salaam. Lagan tamit da cee bokk. Dëgg la, liggéey bi yokk na, waaye sëriñ bi saa bu yokkee lim lay liggéeyloo dana la yokk xéewal, ndax lu mu la digal lu nekk lëkkale na ko pay. Te nee na ni muy xamee lim la digal ba xam def nga comme déet, day xool pay gam ko lëkkaleel, bu ko fa fekkut xam ni def jëfe nga ndigal la. Comme ndigal képp la nag, ñu ngi woo ñëpp. Danañ jox ñi ci des ñu woote ca fañ fare, waaye ñu ngi woowaa Ndakaaru ak li ko wër, di jiital ci woote bi Sëriñ Magat Fall, Sëriñ Fallu moom Sëriñ Souhaïbou, bu ñoom ñi nga xam ne ñoo fi suñuy kilifa. Ni jàpp nañ dem bi 22 ci weeru décembre bi, ajjuma lañ fiy jóge ci suba fii ci Colobane. Ñu ngi ciy woo ñëpp ñëpp, rawanteet nag waa daara daayira fédération yi ak soppe yi ak képp koo xam ne am nga cër ci sëriñ bi. Booy ñëw nag jumtukaay yi ñuy dëgg male liggéey bi danañ ko xam. Digal nañ tamit ñi séqal liggéey bi kenn ku nekk nga wootee ko ca anam ya ñu war a wootee, ndax kenn ku nekk saw melokaan dañ koy séentoo ca kala yar, ndax la ca nekk ba rogalaatee ci yow rek na kooka daan doxe rek ngay doxe. Yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp ak man bañ dëgmal ko, te ñu xam ni képp koo xam ne am nga cër ci Sëñ Saliou daal, lim ñu batale ni ko sëriñ bi war a sàmmee muy sëriñ Seex, noonu lañ ko ci war a jàppale, ndax mbokk lu ñuy jokk la waaye kóllëre lu ñuy sàmm la. Wasalaatu wasalaam ala rasulillah.
Jërëjëf Sëriñ Abdou Ndiaye jëwriñ, ku dégg kàddoom yooyu rek xam ni noonu rek la war a demee. Su ko defee kon dañuy jàll ci Touba Mbora te Sëriñ Ousmane Ndiaye teewal leen fi, moom mu wax ci kàddu Mbora ak la ko wër ba jàpp Daaw Xuddoos, jàpp Ndóomóor, ba Taïba Ndiaye, Taïba Mbay, dëkk ya ko wër yëpp ba jàll Tiwaawan.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatoo. Yéen mbokki waa Mboro ak li ko wër, ndigal jóge na ci Sëriñ Seex Mbàkke moom Sëriñ Saalihu, wàcc ci daayira moñ moo nooree ni bu Mboro Xelkom dongay tarbiya yi. Ndigal li nag mbàcc Xelkom la, bàccub gerte la ak jëri ma ngay amee Xelkom. Incha allahu taala ñu ngi war a départ le 22 décembre, ajjuma 9h. Départ bi nag mu ngi amee Mboora Jàmmagën, pencum kër Patekan. Ñu ngi ci woo mbokki jullit yëpp, mbokki taalibe yëpp, képp koo xamante ne bi bëgg ngaa dem. Bu dee Kayaar la ak li ko wër, wool Serigne Alassane Ndiaye, ñu gën koo xam ci Mam Ngor, 77 277 17 36. Bu dee Jogo ak li ko wër, wool Serigne Ousmane Ndiaye ci 77 385 21 18. Kon ñu ngi soññ mbokki jullit yëpp, mbokki taalibe yëpp, ñu fas yéene waajal liggéey yëpp Xelkom. Ñu ngi soññee nag bépp taalibe buy ñëw na nga indaale ay jumtukaay lu mel ni radu ak fourchette ak ay xotti saako, xeebuñu dara. Ñu ngi soññi mbokki jullit yëpp, bépp kilifa bu daan àndal liggéey bi, ñu ngi lay soññi ñu fas yéene ànd ak yow liggéeyub Xelkom bi. Tey ñaan Yàlla ñu daje ceeg tawféexi Sëriñ Saalihu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Ousmane Ndiaye moom mi nga xam ni moo woote ci kàddu Mboro ak lu ko wër ba jàpp Ndóomóor. Kon képp koo xam ne nekk na ci gox boobu te yittewoo dem rek, Na woote ci numéro bi Serigne Modou Ada Thioune ci 77 458 61 15, 77 458 61 15. Su ko defee nag kon dañuy jàll ci beneen jëwriñ ñu naan ko Serigne Djili Lo tam féete boori Louga ba Paal jàpp foofu yëpp.
Asalaamaaleykum mbokki julli di mbokki taalibe yi. Ginnaaw bi nu sant Yàlla, julli ci yonante bi alayhi salaatu wasalaam, gërëm Sayxul Xadim Serigne Saliou. Bu ngeen gisee sunu jotaay bii, xam ne mbir mu rëy xewati na, moom daan xew, bàyyee ko ci sunu yaakaar Sayxul Xadim Cheikh Ahmadul Mbàkke moom Serigne Saliou, di ndigal lum ñu jox ñu war a dem tooli Xelkom, war ko bàcc jëri ko ron gerte ga ngooño. Tey jii na ma teew fi ci ndigalu Serigne Cheikhouna Fall ci région Louga ak li ko wër. May woote bi nag te jiital ci ki nga xam ne nii mooy jëwriñu Serigne Touba te nekk ci Louga, di Serigne Mahmoudan ibnu Cheikh Ahmadou Mourtada, ci njiital Cheikh Serigne Jili Mbacke moom Serigne Mbacke Madina, ak ci njiital képp koo xam ne nii yaa ngi Louga tey kilifa ak diine. Di ci woo daayira Majmahun Nurayni ci njiital Serigne Mbacke Mbodj ak mbokki taalibe yi. Di ci woo itam daayira soppe Serigne Saliou bi nga xam ne ni ñun ak ñoom ñoo bokk liggéey bi. Liggéey bi nag mooy kam nan ko daan waxee rek, at mu jot ñu def ko, lay jumtuwaay yan ciy defee amul kenn ku mu ump. Mooy li nga xam ne mooy yéwénal am mbàcc, di yéwénal am njëri, di yéwénal gerte gi ba mën a daje. Maa ngi ciy soññee képp koo xam ne ni ñoo bokk liggéey bi, mu soppe Serigne Saliou yi, xarit yi, am di jàmm ji. Ni ko sunu jëriñ waxee Serigne Abdou Ndiaye, liggéey bi Serigne Cheikh da koo teg ci loxoy dongo yi, waaye ñoo soppe yëpp la ko boole. Kon ñoo ngi ci woo jullit yëpp, di ci woo taalibe yëpp, di ci woo xarit yi ak wëlëre yi ak am di jàmm yi. Su ne Louga nag, Louga dafa am ginnaaw, te la wër ginnaaw gi yëpp ay dongo lan. Lu mel ni jëleer lu si la ñoo ngi leen ci woo, lu mel ni ñoom reloo ñoo ngi leen ci woo, ñu mel ni Paal ak li ko wër ñoo ngi leen ci woo, waa Njaañ ñoo ngi leen di woo ci liggéey bi. Liggéey bi nag le 22 décembre la incha allah. Départ bi place Yacine boobu lay nekk, en face station Total bi. Départ bi 9 heures ci suba lay doon incha allah. Am nañ départ itam ci quartier Serigne Saliou Mbacké, daayira soppe Serigne Saliou ci njiital Serigne Khadim Fall. Lii daal mooy woote bi. Ku dégg ku sunu kàddu daal na nga xam ne nii ñëw nañ ba ci yow, jox la li nga xam ne moom la Serigne Cheikh wàcce ci sunu jëmm, muy liggéey tool yi Xelkom. Ñoo ngi ñaan ci barke Serigne Touba, képp ku ànd ñun liggéey boobee, ngërëmal Serigne Saliou la wàcc ci ñun, Yàlla na wàcc ci yow, faj suñu aajo saahiran wa batinan. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Serigne Djili Lo moom mi nga xam ni moo wootee ci kaddu Louga ak li ko wër lépp. Comme noonu ñu leen ko waxee woon ne képp koo xam ni yaa ngi ñëw, na nga bàyyi xel jumtukaay yi nga xam ni moom lañ fay jëfandikoo, rawatina lu mel ni oto benn yi nga xam ni mooy dugg ci biir suuf si di génnee gerte gi ak ngooñ mi, lu ci mel ni ay oto yu ndox, lu ci mel ni biis yi nga xam ni moom moo war a yóbbu mbokki taalibe ñu dem liggéeyi tool yooya. Ñaareel ba it mooy képp koo xam ni loolu lépp bëgg nga lu si gën a leer, da ngay woote ci numéro bi 77 143 21 21, 77 143 21 21. Defee rek dañuy jàll Ndar ak lu ko wër, jàll ba biir Fuuta, jàll ba ca kaw a kaw. Ñooñu ñëpp ki yor seen kàddu mooy Serigne Abdoulahi Ndoye. Dañ koy bàyyi rek mu ñëw yëkkati kàddu.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Comme ni ko mbokk yëpp waxee rek, ndigal li moom jib na ngi tàbbi ci mbooleem taalibe Serigne Touba yi, rawit na donga tarbi yi nga xamante ni ñoom ñooy jëwriñu tool yi Xelkom. Ñun nag la Yàlla dogal ñu féete ca Ndar, mu di Abdoulahi Ndoye nekk ca boobu kayit wa. Ñoo ngi tàmbale ci kilifa yi fa nekk, mu di Serigne Ahmadou Mbacké, di ko yëgal liggéeyu mbàccum Xelkom mii nga xamante ni Serigne Cheikh Mbacké jox na suñu ndigal, di ci toftal Serigne Abdoulaye Khadim Sarr, di ci toftalit Serigne Bassirou Diagne mi nga xamante ni moo féete Risatol. Mbàccum gerte la nag, te dafa am lu mu laaj ci wàllum jumtuwaay, lu mel ni fourchette ak radu ak jumtuwaay yoo xamante ni dina fa am solo. Tey day tombe waxtu woo xamante ni waxtu seddaay la, kon na ko ñëpp waajal bu baax a baax. Kon loolu yi liggéey boobu it ñoo ngi koy yëgal bépp daayira boo xamante ni yaa ngi féete ci Ndar. Bi si jiitu moo di daayira Jokkoo bu Saint-Louis, bi si topp moo di wa daayira Mafatul Bichri. Ñoom ñëpp rek ñoo leen koy fàttali bu baax a baax, rawatina Serigne Cheikhouna Sarr mi nga xamante ni moo féete ci Gendar ak Serigne Cheikh Sarr. Ñooñu ñëpp ñoo ngi sàkku seen jotal ci mbokki taalibe yëpp. Le 22 décembre lay tombé, ñoo ngi war a déparé place Abdoulaye Wade bi jàkkaarloo pont Faidherbe bi. Ñoo ngi koy yëgal taalibe yëpp, rawat na ñi nga xamante ni liggéey Serigne Touba dong moo li leen ñor. Képp ku ci bëgg ay leeral te féetewoo ci région Ndar, na woote ci numéro bii 77 710 20 13. Jërë ngeen jëfati, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Sëriñ Abdoulahi Ndoye, moom mi nga xam ni moo woote ci kaddu waa Ndar ak li ko wër yëpp. Su ko defee na ngeen xam ni woote bi yemul fii ci Sénégal, àgg na ba ci sous-région bi yëpp, li ko daggee ci réew Afrique yëpp, jàll ba biir Europe, France. Seen jëwriñ mu ngi fii toog, Sëriñ Moussa Seck, di woo ña fa nekk ñëpp, rawat na ci ay dongay tarbiya. Képp ku fa nekk daal na nga xam ne liggéey bi sëriñ bi jox nañu ko te ñun ñëpp la ko yemale. Sëriñ Moussa Seck mu ngi fii teew, teewal leen fi. Su ko defee rek kon ñu jox Sëriñ Pape Cheikh Diouf mu woote ci turu Bambey ak li ko wër.
Bismillaahi rahmaani rahiim. Mbokki jullit, mbokki taalibe, ñu ngi leen di siyaar. Pape Cheikh Diouf moo fi teewal waa Bambey Séeréer si turu Sëñ Ousmane Ngom.
Ñu ngi leen di ziar, di leen yëgal liggéeyu Xelkom bi. Yéen mbokki Bambey Séréer, rawatina mbokki Touba Ngoy, waa Bambey, waa Touba Thialé, rawatina suñ jëwriñ Mamour Ñing, ñu ngi leen yëgal liggéeyu Xelkom bi ajuma le 22 décembre. Waaw, ñu ngi leen koy yëgal yéen ñëpp, mbokki jullit ñëpp, ñu ngi leen koy yëgal. Képp ku si ñëw na nga indiwaale jumtukaay yi, rattu, fourchette, parla, lépp ñu ngi leen koy yëgal, bu kenn des. Ñu ngi déparé Bambey fii, Bambey taax ci station Samba Baas bi. Ku si bëgg am lu la leer si waa Touba Bambey Séréer, wooteel si numéro bi 70 76 325 00 00, 325 00 00. Ku si bëgg lu la leer rek, wooteel si numéro boobu. Bu demee si waa Touba Ngoy, ñu ngi yëgale numéro bi. Ku si bëgg am lu la leeru, wooteel si 76 488 68 51. Bu ñu demee Touba Thialé, ñu ngi si yëgal numéro bi 77 559 55 36 si jëwriñ Mamour Ñing. Waaw, ñu ngi leen di ziar yéen ñëpp, di leen ko yëgal.
Moom mi woote ci turu Bambey. Su ko defee rek di woo yéen dëkk yi nga xam ne moo ko wër, Bambey séeréer, Touba Ndoneen. Ñu xam ni liggéey bi sëriñ bi daf ñu ko jox ba noppi, woo ci mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yëpp, rawatina nag ñi nga xam ni ñoom ñoo nekk fii ci Ndakaaru te war fee départ. Départ bi di doon le 22 décembre à 9h fii ci Colobane, kër Sëriñ Touba gi. Su ko defee dañuy jàll rek ci Sëriñ Khadim Gueye mi nga xam ne moom moo jiite mbooleem daayira boo xam ne aju na ci fédération bi te nekk fii Ndakaaru.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di siyaar bu baax a baax te di am mbégte ci jotaay bii ñu nekk, di santaat Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké, di ñaanal Cheikh Ahmadou Mbacké, yal na ko sama borom kàttanal te dolli ko ak wér, di ñaanal mboolem dongay tërbe yi ak soppe yi, sama borom dolli leen ak wér ak ko kàttan. Xam naa ne moom wax ji du mën a gudd ndax jëwriñ yi fi jaar yëpp leeral nañ li mat a leeral. Day ñëw rek di santaat mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo takkoon laxasaa yi nekk ci daara ji doon dongay tërbe yi, tërbiye fa ba def fa lan fa def, sëriñ bi roof ci ñoom ngërëm, ñu jël siwaat fii, sëriñ bi yëkkatiwaat liggéey bi tegaat ko seen loxo. Ñoo ngi soññi jëwriñ yëpp, kenn ku nekk fa nga mën di nekk ak mbooloo ma nga jiite, nga soññi leen tan feddalewaat laxasaa yi, delluwaat ko ci ndigg yi, te xam ne sëriñ bi bam ñuy yeewi Daaru Xuddoos dana woon ñoo ngi yolumal buum gi rek, te xam ne ab armée, ab militaire moom bu demee ci armée ban libéré ko, na bàyyi xel ne heure bu ko réew mi soxlaa dina ñëw. Kon day mel ne tey jii soxla nañ ñu. Ñuy sant ñëpp tey fàttali mbooloo yi nga xam ne ñoom lañ daan àndal liggéey bi di jëm ci tool ya. Waxtu wi jot na, bis bi ñëw na, muy doon le 22 décembre, tombenteeg ajjuma, ci suba gi la ñuy départ, fas yéene dem ci tool ya, fas yéene heure buñ àggee rek ba xéewlu ci añ yi rek mën a tàbbi ci tool yi nan ko daan defee. Di jaajëfal ñëpp tey sant ñëpp. Su ko defee rek day am jëmmi doomu aadama yoo xam ne dañoo nekk ci ay gox gaxaan, ku mel ne Mouhamed Ndoye mu féete Touba ak mbooloom, ñoo ngi koy soññi te di ko bàyyiloo xel liggéey bi, te xam ne pëstéefam ak pas-pasam kenn ku nekk ci mbooloo mi xam na ko. Ñu teg ci Serigne Thierno Ndoye, Serigne Moustapha Diouf mi féete Mbora, ak soxna Mbène Gueye mi nga xam ne mi ngi yëmbal moog waa Nuuru Daare ni, Serigne Moussa Seck ak mbooleem ñi nga xam ne ñoom la féetal nekk ci diaspora bi tamit, ñoo ngi leen di bàyyiloo xel te di bàyyi xel ne nag liggéey bi képp koo xam ne yaa ngi ciy jëm ci lu mel ne fourchette ak radu bool, lépp loo xam ne daal jumtukaay la boo xam ne dañ ko fay soxla, ñoo ngi koy bàyyiloo xel ñëpp, kenn ku nekk bàyyi ko xel. Di santaat Serigne Touba bu wér.
Jërëjëf Serigne Khadim Gueye mi nga xam ni mooy jëwriñu fédération yi tënk daara yi nga xam ne ñoo nekk fii si Ndakaaru. Su ko defee rek kenn ku ne na xam ne liggéey boobu ñuy defi juróomi mbir da koo tënk. Juróomi mbir mooy lan? Mooy bàcc la, jëri, roñ gerte ak roñ ngooñ ak forpak. Loolu nag benn bu si nekk daa am jumtukaay boo xam ne moo koy def. Képp koo xam ne yaa ngi jóge sa kër di ñëw ci liggéey boobu, jumtukaay yooyu bu ci fàtte benn. Ñaareel ba it ñoo ngi wax ni soxla nañ ay biis yoo xam ne ñooy jëlee fii mbooloo mi yóbbu ko fa. Loolu nag bi ñu ko defee dañ koo ubbi ci biir daara ji, kenn ku nekk joxe ba pare sasoowaat ni kii ne man sasoo naa biis, kii ne man sasoo naa camion. Kon léegi di ko bàyyiloo xel mbokki taalibe yëpp, képp koo xam nag am nga yéene ànd ak ñun liggéey boobu, boo wootee ci numéro bi 77 143 21 21, danañ la tàbbalal sa àddiya ci liggéey jooju noonu. Su ko defee di ci woo suñu magi dongo yi nga xam ne ñoom ñoo ñu jiitu woon ci sëriñ bi te nekk tey jii fii si Ndakaaru, ku ci mel ni sëriñ Fallou Mbacke moom sëriñ Sohaybu, ak sëriñ Maguette Fall mi nga xam ne mooy suñu magub dongo, ak sëriñ Barakan Jaabel, di leen si woo ñoom ñëpp, di leen wax ni yàlla nañ ci dem ak jàmm, dikk ak jàmm, te daje seen ngërëmul sëriñ bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.